Bunt bi ñu war a tàmbalee tey mooy an nasq, bokk ci bunt yi ëpp solo ci ilmu usulil fiqh. Bu ñu waxee nasqu ci làmmiñu wolof mooy folli, folli àtte. Bunt la boo xam ne nag la Sayyidna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu waxoon bi mu fekkee benn waay toog ca jàkk ja di waar nit ñi ak di jàngale diine, mu laajte lan la, ñu ne ko kii day waaraate ak di jàngale. Mu woo ko, kooku ñëw, mu ne ko ndax xàmmee nga naasix ak mansuux? A taarifu naasixa min al mansuux? Ci beneen riwaaya, a alimta naasixa wal mansuux? Ndax xam nga naasix ak mansuux? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yow de halakta wa ahlakta, xalaku nga, yaa ngi xalak ñeneen. Bunt la boo xam ne ku ko xamul da nga tàbbi ci ay njuumte yu bari ci alquranul karim rawatina ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax mën na laa yóbbee pas-pas bu yàqu ci diine, sikk sàkk ci alquran ak ci sunna si yonent bi. Boo gisee yahud yi, noonu Yàlla yi, yahud yi ñoom dañuy weddi nas, gëmuñu follib àtte, ndax dañuy wax ne Yàlla comme xam na lépp, jaaduwul muy indi àtte ba mu yàgg mu jëlee fa àtte booba di indi baneen, mel ni ba muy indi àtte bu njëkk ba xamul woon ne bii ko gën wala bii la war a indi. Loola ñuy tuddee albadaaw. Loolu nag aw lay la ak tappale goo xam ne yahud yi dañ cee jàpp ngir mën a ngoy ca seen Tawraat, dootuñ nangu téere bu ñëw ginnaawam, moo xam injil wala alquran, ngir mën a ngoy ca seenu yahudiya, duñ nangooti diine buy ñëw gannaawam lu mel ni nasraniya wala islam. Waaye sa dëgg-dëgg yahud yi ñoom nangu nañ ne nasqu lu sax la. Li ñu Yàlla nettali ci yonente Yàlla Ibrahima alayhi salaam ba mu ko digalee mu rendi doom ja, gannaaw gi Yàlla folli ndigal loola jotee ko am xar. Loolu yahud yi jàng nañ ko, noonu lañ ko xamee, noonu lañ ko gëmee. Yahud yi jàng nañ ca seeni téere xam ne ca jamono sunu maam Aadama alayhi salaam, booba góor ak jigéen ñu bokk ndey ak baay dañ daa dencante, lu daga noon la, te ñoom ci seen diine loolu dafa xaraam. Kon ñoom nangu nañ nas ko, ndax Yàlla ma daganaloon Aadama ak ay doomam, nga xam ne sunu maam Aadama ak Xawaa bu ñu amee doom bu góor ak jigéen, amaat doom bu góor ak bu jigéen, góor gële la ñuy may soxna si mujj si, góor gu mujj gi ñu may ko soxna sa la jiitu woon ko. Waaw, te ñoom ci seen diine nangu nañ ne sëy diggante ñaar ñu bokk ndey ak baay lu xaraam la, lu daganul la. Kon ñoom nangu nañ nasxu. Waaye ci seen diine ci boppam nasxu sax am na ci. Ci alkitaabul muqaddas ña nga fay lim fani semaine bi, séddale ko muy 6 fan, sittata ayaamin tansarifuuna fihi ila amalikum, amal yawmu saabiu. Amal yawmu saabiu mooy bésu juróom-ñaareel ba, bésu samedi. Moom bés la boo xam ne fa innahu yakunu raxatan lakum muqaddasan li ibadati rabbi, dañ ko defoon muy bésu noppalu, bésu bu ñu sellal, bu ñu màggal ngir jaamu seen borom, bés boo xam ne xaraamal nañ ci ku ci liggéey dara, ba yegg ci fa ayu rajulin yaqumu fihi bi ay amalin yuqtal, ku ci def dara dañ koy rey. Loolu at la bu saxoon ci alkitaabul muqaddas, muy ci Tawret. Waaye ginnaaw gi Bolis ci ay njàngaleem ak ay rasaayilam yi mu doon bind ci aw nit moo folli at yooyu, yemale samedi ak yeneen bés yëpp, ñu sañ cee liggéey comme nañu liggéey ci yeneen bés yi. Kon sa dëgg-dëgg bu ñuy wax nasxu ak bëgg cee jam lislaam, bëgg a jàpp ci seen tappaleeg seen diine dong la, waaye xam nañ ne nasxu lu sax la ca diine ya leen jiitu woon ak ci seen diine ci boppam. Sunu bindab tey kon ci waraqaatu imaamil xaramayni muy an nasxu, moom la borom téere bi di wax rahimahullah: wa amma nasxu fa maanaahu lugatan al izala, yuqaalu nasaqat alchamsu aldilla ida azalathu, wa qiila maanaahu annaqlu min qawlihim nasaxtu ma fi hada alkitaabi ay naqaltuh. Dafa njëkk a xamle lan mooy nasxu ci luga arabiya.
Door a dem ci lan mooy nasqu ci ilmu usulil fiqh istilaaxan luy nasqu. Nasqu boroom xam-xami luga dañuy wax ne am na ñaari maana. Benn bi mooy ar-rafu wal izala, mooy dañal am mbir lu fi nekkoon ñu jëlee ko fi, nekkatut fi, amatul. Ñu di ko misaale ker gi nga xam ne kerug yor yor la ci misaal, naaju jant bi ñëw jëlee ko fi, ñu ne nasaqati shamsu az-zill, jant bi folli na, jëlee na fi ker gi. Wala fii ay nit dëkkoon, ay jeexit yi wane ne kër la nekk fi, ngelaw yi di ko upp ba jëlee fa jeexit yooyu, ñu ne nasaqati riixu wala nasaqati riyaaxu asaara diyaar. Ci maanaa moom baat bi ñëw na ci alquran, ñëw na ci alquran ba Yàlla di wax ca suratul xaj: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa alshaytaanu fi umniyatihi fa yansaqu allahu ma yulqi alshaytaanu summa yuxkimu allahu ayatih wallahu alimun xakim. Fa yansaqu allahu, Yàlla day folli, daf fi jële la seytaane sànni woon, dugal ko ca biir njàng maag wax ja te bokku ca, Yàlla da ko fiy jëlee. Kon baatu nasxoo ngi noonu ci maanaam al izala mooy dañal. Am na beneen maana muy an naqlu, mooy toxal, maanaam toxal goo xam ne mbir mi ma nga fam nekkoon nga yóbbuwaat ko feneen. Ci misaal téere bii nga xool ko yow mbay bind ko faneen, téere bii nga xool jël sa bic jël sa kayit bind ko, mbind mi ci téere bi toxal nga ko, mi ngi noonu ci sab kaye comme ni nga ko defee, waaye teewul mbind maa ngi nii ci téere bi ba léegi. Loolu mooy ñaareelu maanaa bi. Maanaa bi it waxin woowu ñëw na ci alquran ba Yàlla di wax ca suratul jaasiya: inna kunna nastansiqu ma kuntum taamaluun. Dañ ko tëgg istafala muy istansaqa, mudaari'u bay ñëw muy nastansiqu ma kuntum taamaluun, la ngeen doon jëf lañ doon copier, jëf jaa nga fa waaye bindaan nañ ko mu nekk faneen. Kon ñaari maanaa yooyu la an nasqu yor, loolu la ulamaawu luga jàngale. Borom téere bi it loolu la indi, moo tax mu ne wa amma nasqu fa maanaawu maanaam lugatan ci luga, ci langu arab, mooy al izalatu, dañal, jëlee fi am mbir amatu fi. Yuqaalu ci misaal dañuy wax ne nasaqati shamsu adilla, jant bi jëlee na fi, folli na, jëlee na fi ker gi, ker gi amatu fi, lu ko fi jëlee jant bi, ida azalathu, bu ko dañalee. Waqiila wax nañ ba tey ne maanaahu maanaam wuute la boo xam ne ñaar ñëpp a wax dëgg, baat bi moo am ñaari maanaa, ñee firee ko ne lay, ñii firee ko nii. Waaye boo demee ci almuhaqiquuna min ulamaai luga dañ koy firee ñaari maanaa yépp. Kon wuute la boo xam ne kenn ku ne nanga ko firee wér na. Waqiila am nañu ne maanaahu mooy an naqlu, an naqlu mooy toxal, copier lañ ci jublu, min qawlihim nasaxtu ma fi hada alkitab. Comme téere bi dañ la ko jox nga jël sa bic, jël sa kaye, bind ko, bi nga ko bindee mi ngi noonu nga tiim, yaa ko moom bas, waaye du tee téere bi mi ngi nii, li fi nekkoon moom ba léegi jógut fi. Nga xam ne kon maanaa mi ci luxa ñaari maanaa yi bu ci ne ñëw na ci alquran, fa yansaqu llahu ma yulqi shaytaan, ak beneen bi mooy inna kunna nastansiqu, nastansiqu. Waaye sax sa dëgg-dëgg alquran ci maanaam loo xam ne la nekk ba léegi nag, alquran ni mu wàccee rek nasqu dafa ñëw ci ñaari maanaam yépp, ndax Yàlla da ko nasqu jëlee ko al lawxul mahfuz indi ko baytul izza. Teewul baytul al lawxul mahfuz la fa newoon maa nga fa, waaye teewul ñëw na ci baytul izza, door ko wàccee ci baytul izza mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon maanaa maa ngi noonu ci luxa lu mat a xàmme la, ndax xam gi maanaa mi ci luxa da lay dimbale nga xam dëgg-dëgg maanaama istilaaxam. Ndax buñ demee istilaaxam dañuy fekk ne ci.
Ñaari maanaa yi mu ñëwee ci luxa, kadalika noonu la ñëwee istilaaxan ba tey. Mu ñëw ci maanaam nasqu ci istilaaxu ulamail usul. Bu ñu waxee nasqu, lan lañ ci jublu? Moom la borom téere bi wax ne: wa xadduhu huwa alxitaabu addaallu ala rafci alxukmi althaabiti bilxitaabi almutaqaddimi ala wajhin lawlaahu la kaana saabita maa taraaqihi anhu. Mu ne wa xadduhu, xam nga booy jàng mantiq, xamle dara, la ci gën a mat, gën caa leer, mooy at taarifu.